أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله طيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، نحييكم بتحية الإسلامية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ñu del siwaat beneen yoon ci kàttanal Yàlla ak ndimbalam ak yërmandem seen émission Tolluwaay, ngeen di si ànd ak seen xarit, seen soppe Oustaz Habib Dramé Ibnu Sëriñ Daara Alxaaji Abdoulaye Dramé, ayadahullah wa nasara. Di nuyu mboolem képp koo xamante ni fa tabaarakallaahu yaa ngi bàyyi xel, mooy auditeur wala muy auditrice, foo mën a nekk fa tabaarakallaahu. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaan Yàlla ñi nga xamante ni caabi di leen féetee gannaaw, Yàlla may leen aafiya bañ mën a delluwaat fa tabaarakallaahu seen njaboot. Ñi wér, ñi tawat, Yàlla may leen wér. Ñi nga xamante ni fa tabaarakallaahu ñooy wëjjuti, Yàlla yërëm leen te xaar leen aljana ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla réew mi nga xamante ni fa tabarakallahu moom mooy réewum Sénégal, Yàlla na fi Yàlla daf jàmm, daf ko ci mboolem àdduna bi, rawatina dëkk yi nga xamante ni ñooy réewi jullit ñi. Mu mel ni noonu la ñuy ñaanale suñ mbokk ya nekk ca Soudan di dund ay jafe-jafe, yal na Yàlla teggil leen jafe-jafe ya. Di ko ñaanal suñu bokk jullit ya nekk ci Palestine, fa tabarakallahu, bande Gaza ak Gaza, ñoom itamit ñu ngi dund ay mettit ak ay torture, fa tabarakallahu, jafe-jafe yu tar, àdduna bi yëpp di ci teg seen bët. Yal na Yàlla wallu leen te teggil leen seen jafe-jafe yooyu. Damay faral di wax ne problème Sénégal mooy politiciens yi, lakkal nañ nit ñi, sonal nañ nit ñi. Problème Afrique mooy fa tabarakallahu terroriste yi, fuñ dugg rek tasaare ko. Waaye problème yi jullit ñi ci àdduna bi mooy Arabie Saoudite. Lu bari loo xamante ni mu ngi xew ci pays musulman yi, waroon nañ ko mën a régler ñoom, waaye seetaan lañ ci def, dem ànd ak occidentaux yi. Jamono ji may wax ak yow, Ben Salman démb ak barki démb mu ngi woon États-Unis. Est-ce que xam nga ne États-Unis, réew mii di Arabie Saoudite, chaque année dana ko jox 600 000 dollars? Ren nag Ben Salman da ko yokk, daf na léegi désormais chaque année réew mi di Arabie Saoudite dana may Amérique 1000 milliards de dollars. Mbokk yi, loolu xaalis bu bare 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 la, kenn xamul nu toll. Te États-Unis ñu ne mooy réew bi nga xamante ni moo gën a développé ci mboolem réew yi àdduna yi. Kon yaa ngi may koo xamante ni li nga koy may daanaka amul ci soxla, waaye lépp ngir neexal ko rek. 1000 milliards de dollars yooyu nga xamante ni Ben Salman mu ngi koy jël di ko may waa États-Unis, jox ko Donald Trump. Yaakaar naa buñ ko defoon ci réew yi jullit yi nga xamante ni ñu nga am problème ci sécurité, di am problème social dundu fa tabaarakallaahu, di am problème yi dundal seen diine ci bërëb yi ñu ko bëgg a dundalee, jàkke yeeg jumaa yi, di ci tabax ay hôpital, di ci tabax fa tabaarakallaahu ay école jàngukaay, konoon diine ji mën naa am doole. Waaye ñi nga xamante ni fa tabaarakallaahu ñoo war a dimbale diine ji, ñoo woon gannaaw diine, di dem dimbale ñi nga xamante ni fa tabaarakallaahu fuñ toll ñu ngi xeex diine. Te booy xool diggante Palestine ak Israël, Israël bëriwuñ, réew la moo xamante ni Sénégal sax moo ko ëpp, mais américains yi ñoo nekk seen gannaaw ngembu leen, Di leen financé ñuy rey suñ mbokk jullit ya nekk ci Palestine. Au moment où Arabie Saoudi war a dimbale Palestine, di jël lu tolloog 1000 milliards dollars du ko jox fa tabarakallahu États-Unis. Mbokk yi, monde bi li ci xew doy na war de, waaye nag Yàlla nañu Yàlla dimbale. Allahumma unsurul islam wal muslimina jamian aynama kaanu. Allahumma unsur man nasara diin waxzul man qasal al muslimin. Amin ya rabbal alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mu mel ni fa tabaarakallaahu, kon tey ñu ngi bëgg a waxtaan ak yow ci tomb bu am solo. Loolu ay actualité yu moo doon jàll la rek. Ndem tolluwaay lañu wax, ni ñuy waxee ci tolluwaay fa tabaarakallaahu lislaam, noonu la ñuy waxee ba tey tamit ci tolluwaay jamono. Tey ñu ngi bëgg a jàng ak yow mufsidaat salaat. Mufsidaat salaa, boo ko xamul, mooy yi nga xamante ne dañuy yàq julli. Lu mat a bàyyi xel la. Boo julli war ngaa xam lii yàq sa julli ak li nga xamante ni du yàq sa julli. Julli dafa am ay mbir yoo xamante ni da koy yàq. Bokk na ci yi yàq julli reetaan. Di julli di ree dafay yàq julli. Ban façon reetaan? Muuñ wala xaqataay wala corko corko, mooy xex-xex yu du jeex. Ban façon reetaan bi la lu mat a am, ban façon reetaan la lu mat a leeral la, lu mat a bàyyi xel la, tey tamit lu mat a xam la. Muuñ yàqut julli, waaye dañ koo sib. Amaana xaqataay ak cox-coxi di sorxole boobu moom dafay yàq julli. Am na lenn ci fuqaaw yi sax ñu wax ne xaqataay moom waxuma la sax yàq julli, waaye dafay yàqaale sax njàpp. Loolu nag fa tabaarakallaahu gëm-gëm la ci ñenn ci boroom xam-xam yi. Am ñu ne déedéet, njàpp kañ la koy yàq moom, xaqataay bokku ci. Ñu ne dem ba taxaw jàkkaarloog sa borom di julli di xaqataay, fa tabaarakallaahu loolu yàpp Yàlla la. Moo tax ñu ne du yem ci yàq sa julli, waaye dafay yàqaale sa njàpp. Waaye li gën a wér te gën a limtu, boroom xam-xam yi gën ko wax, mooy xaqataay wala sorko sorko ci biir julli, muy cox-cox yu dul jeex. Waaw, su boobaa loolu dafay yàq julli. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li gën a bari ci li boroom xam-xam yi wax. Moo xam yaa ko tey wala dangaa juum. Wala yadaaku fi salaati illa xaafilun mutaxaafilun. Kenn du reetaan si julli lu dul ku sàggan te sàggan lool, kooku rek moom mooy reetaan si julli. Dem ba taxaw du julli naan da ngay reetaan, loolu ku sàggan dëgg moo koy def. Koo xamante ni dina am tollu ko fenn, ci cat baaraamam yi la ko teg rek, saa yu ko neexee mën na ko fi tax witt ko mu daane suuf. Kooku mooy reetaan si julli, wala yaasu billah. Su boobaa kon yaa ko tey wala nga xamante ni danga jamaj, mooy danga juum. Xaqataay moom day yàq julli. Bu dee muñ la nag moom sib nañ ko si julli, waaye yàq julli. Ba tey tamit cox-cox yi moom itamit day yàq julli, fa tabarakallahu. Loolu mooy li ëpp ci li boroom xam-xam yi wax. Bokk na ci yi nga xamante ni dafay yàq julli ba tey tamit sujjóot boo xamante ni ngëneel moo tax ngay sujjóot. Ngëneelu julli yi jàngaloon naa la ko. Ngëneel bu mu ci mën a nekk fa tabaarakallaahu, su fekkee ne danga bàyyi ngëneel di ko sujjóotal, te yow li nga bàyyi ngëneel képp la, xamal ne loola dafay yàq li nga xamante ni moom mooy julli. Ngëneel kenn du ko sujjóotal. Li ngay sujjóotal mooy sunna, wala nga bàyyi farata gannaaw boo ko jàngee ba pare andaat beneen ràkk nga door koo sujjóotal, waaye ngëneel kenn du ko sujjóotal sa julli. Saa yoo bàyyee julli ngëneel ci biir julli nga daal di koy sujjóotal rek, julli ga yàqu na. Ngëneel bokk na ci yëkkat sa ñaar loxo yi ba mu tolloo sa ñaari mbagg yi wala sa ñaari nopp yi, ngëneel la. Guddal jàng ci tusubaar, takkusaan, ngëneel la. Gàttal Guddal jàng suba ak tisbaar ngëneel la, gàttal jàng ci tàkkusaan ngëneel la, ak timis gàttal ci jàng ngëneel la, digg doomal jàng ci gee ngëneel la, ak wax rabbana wa lakal hamdu ak wax amin ci julli gi Yàlla, xunuut, yooyu yëpp ay ngëneel lañ. Boo ci mën a bàyyi ci ngëneel julli nga sujootal ko qabla salaam wala nga sujootal ko baada salaam, dafay yàq sa julli. Bokk na ci nga xamante ni dafay yàq julli mbokk ba tey, tey yi dolli rakka. Julli gi ñett rakka la comme timis, nga indiwaat beneen rakka muy ñeent te yaa ko tey, yàqu na. Wala tey dolli sujjoot, ku nekk xam na ne fa tabaarakallaahu rakka bu nekk dana am ñaari sujjoot, nga daal di tey fa tabaarakallaahu sujjoot yow ñetti yoon, da nga ko, kon dafay yàq sa julli. Boo sujootee da ngay jug toog sujootaat door a mën a jug taxaw, rakk bu nekk ñaari sujoot. Bu fekkee ne julli ñaar rakk la, sujoot yi am si julli gi yëpp ñeent sujoot lay nekk. Bu fekkee ne julli ñett rakk la, juróom benn sujoot lay nekk. Bu fekkee ne julli ñeent rakk la, juróom ñett sujoot moom lay nekk. Léegi nag yow rakk bu ci nekk yaa ngi ko war a defal ñaari sujoot, nga yokk beneen sujoot te yaa ko tey de, yaa xam nga ne lii bokku ci, mais nga def ko rek, su boobaa dafay yàq julli. Bu la fekkoon nga am benn rakka yàqu na, su la fekkoon nga am ñaar rakka yàqu na, su la fekkoon nga am ñett rakka yàqu na, su la fekkoon nga am ñeent rakka yàqu na. Tey doolu sujjóot dafay yàq julli. Bokk na ci yi nga xamante ni dafay yàq julli ba tey, lekk ak naan ak wax te tayyi ko. Lekk ci julli te yaa ko tey day yàq julli. Xam naa ne loolu moom si ñoo koy def ak saaxo saaxo yi rek. Kuy julli moom xaw ma ni muy lekkee, maanaam day fekk nga logoon nga xaaral ma xarmal, suma xarmalee rek, bu ko defee sax xam ni waale ko balaay fatiha gay yegg wala balaa may jàng fatiha. Kooku yëfi siisi siise la. Ñaareel moom bu bool bi tegee dootuñ ci am xel. Kon tey yi lekk da yàq julli, tey naan da yàq julli, tey wax fa tabaarakallaahu day yàq julli. Ñu ne déedéet, lekk moom amul yaa ko tayyi wala tayoo ko, day yàq julli mutlaqan. Naan amul yaa ko tayyi wala tayoo ko, day yàq julli mutlaqan. Wax keñ la ñuy wax ne su fekkee ne fa tabaarakallaahu yaa ko tayyi, boobu la ñuy wax ne day yàq sa julli. Bu fekkee ne tayoo ko nag da ngaa yokku, ko defee dañ koy sujjootal baada salaam. Bu fekkee ne yaa ko tayyi fa tabaarakallaahu sa julli ga yàqu na. Lurut mu nekk wax joo xamante ni islaahu salaala, maanaam wax ji dafay yéwénal julli gi. Comme imam dafay jiite fa tabaarakallaahu juum, ma'muum yi daal di koy sàbbal na ko subhanallah, fa tabaarakallaahu moom xamul ndax moo nekk ci dëgg wala maamoom yi ñoo nekk ci dëgg, mu daal di laaj kenn ci maamoom yi nga xam ne ñoo ko féetee gannaaw. Su boobaa mën naa wax wax jooju yàqut julli, waaye nag ci ñetti kàddu képp lañ koy tënk. Bu ko ëppee rek julli ga yàqu na. Mën naa wax ne ee yow diw, masalan ma jël comme sama jàkk ji, mën naa wax ne fa tabaarakallaahu yow Alaaji Mansour, waaw, ndax dama yokk wala dama wàññi? Alaaji Mansour, dama yokk wala dama wàññi? Alaaji Mansour ne ma imaam da ngaa yokk, wala ma imaam da ngaa wàññi. Su ne ma damaa yokk, ma xam ne damaa yokk, ma continuer sama julli, su jootal ko baada salaam bu julli ko jeexee. Su fekkee ne damaa wàññi, fa tabaarakallaahu ma xam ne damaa wàññi, ma continuer sama julli, fa tabaarakallaahu su jootal ko qabla salaam. Wax jooj nag bu mu génne ñetti kàddu: damaa yokk, waaw dangaa yokk, waaw, mu jeex. Kooku mooy wax joo xamante ni wax ji yéwénal julli la. Boo demee ci al axdar yi ca mujj ak masala bii la fay jàngale, bokk na ci. Kon wax lañu wax ne boo ko tayee dafay yàq julli, waaye lekk ak naan moom yaa ko tayyi tayoo ko day yàq julli mutlaqan. Bu dee wax boo xamante ni dafay yéwénal julli nag, borom a ko tey, kon boobaa du yàq julli. Su boobaa nag balaa muy yàq julli day fekk wax ji bari, dañ laa laaj tontul ci benn kàddu, waaye nga nar faa nekk nag di débat di wax mu jëmale bu kenn xamut, boobu moom fa tabaarakallaahu baaxut.
Day yàq julli. Donte wax ji li ko taxoon a jóg mooy yéwénal julli gi, day yàq julli gi. Bokk na ci yi nga xamante ni dafay yàq julli, wal ta tay ko, mooy ëf te tay ko, dafay yàq julli. Bokk na ci yi nga xamante ni dafay yàq julli, waxtaan dafay yàq, tojle dafay yàq julli. Waaw, tojle dafay yàq julli, moo xam yaa ko tay wala tay wala ko. Boo tojlee ci biir julli rek ba yëg ne tojle nga rek, julli ko moom yàqu na, loo ci mënoon a am tamit yàqu na. Bokk na ci yi nga xamante ni dafay yàq julli, fàttaliku julli gu faat te fekk yaa ngi taxawal waxtu. Masalan da ngay julli timis, nga fàttaliku ci biir julli timis gi ne julleegu la tàkkusaan, wala da ngay julli gee nga fàttaliku ne julleegoo timis, wala da ngay julli suba nga fàttaliku ne julleegoo fajar, julleegoo woon gee, wala da ngay julli tisbaar fàttaliku ne julleegoo suba, wala da ngay julli tàkkusaan fàttaliku ne julleegoo tisbaar. Ah mbokk, saa yu la loolu dalee, daggal julli googu nga dem fay ba pare, fa tabaarakallaahu, doora julli julli gi nga xamante ni moom moo teew. Lu dul nag mu dem ba mat juróomi waxtu. Su fekkee ne dem na ba mat juróomi waxtu, da ngay julli waxtu wi nga xamante ni moo teew, fa tabaarakallaahu, doora fay li nga xamante ni moom mooy woy faat yi. Kon dafa am lu ñuy tuddee woy néew faat. Woy néew faat yi mooy ñaar ba ñett. Kooku bu la dalee moom day yàq sa julli automatiquement. Su fekkee ne nag dem na ba mat juróom, su boobaa jullil bu teew ba pare nga door a fay bi nga xam yi nga xamante ni ñoo la rëccoon. Comme yow journée dem bi yëpp julliwu la ko, julloo fajar, julliwu la tusubaar, julliwu la tàkkusaan, julliwu la timis, julliwu la gee, wala yaas billah, ba ëllëgati ba ngay julli suba nga fàttaliku ne démb toute la journée julliwu ma dara. Suba sa julli googu nga taxawal muy julli suba ga yàquwut, dañ naan la jullil suba ba pare, boo paree nag nga door a commencé fay, julliwaat suba fay, julli tàkkusaan, tusubaar fay, julli tàkkusaan fay, julli timis fay, julli gee fay. Noonu lañ koy fayee. Lu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci li yàq julli, waccu te yaa ko tey. Lu mel ne que borom waccu woo xamante ni moo looju waccu wi, jël sa baaraam dugal ci biir gémmiñ gi, waccu wi daal di génn, kooku dafay yàq julli. Ak julli goo xamante ni danga cee dolli ñeent rakk, moo xam yaa ko tey wala da ngaa juum. Julli ñeent rakk la, lu mel ne que tisbaar ak tàkkusaan ñeent rakk la, nga war a julli ñeent rakk, yow julli huit rakka, sa yaram tàng, day yàq julli de. Waaw. Wala julli gi ñett rakk la, nga war a julli ñett rakka dem julli juróom benn rakka, sa julli yàqu na. Wala julli gi ñaari rakka la, nga war a julli ñaari rakka, fa tabaarakallaahu, dem julli ñeent rakka, sa julli yàqu na. Ak ki nga xamante ni dañ koo raw, julli gi amut ci du mat rakka, imaam de sujjóot, fa tabaarakallaahu, mu sujjóot ànd ak moom, moo xam qabla salaam la wala muy baada salaam, su boobaa nee na julleem dafay yàqu. Loolu nag balaa ñu koy wax day fekk amut ci julli gi lu mat rakka. Su fekkee ne am na si julli gi lu mat rakka, su boobaa bu fekkee ne imaam dafay sujjóot, fa tabaarakallaahu, qabla salaam mën naa sujjóot qabla salaam bi ànd ak imaam. Bu dee baada salaam la, bu imaam di sujjóot dafay jug taxaw moom fay. Bu fayee lañ ko rawee woon ba pare door a sujjóot baada salaam. Kooku noonu lay fayee. Loolu tamit lu bata bàyyi xel la. Kon yii yëpp nga xamante ni wax nañ la ko, mbokk, bàyyil xel ne dafay yàq julli. Ak tey bàyyi sujjóoti qabla salaam, qabla salaam ak baada salaam. Qabla mooy avant, baada mooy après. Ci yow may déglu, da ngaa war a sujjoot qabla salaam, nga war koo sujjootal, sujjootoo ko te yaa ko tey. Lu mel ni que da ngaa bàyyi saar, sunna la su julli. Wala da ngaa bàyyi taaya, toogaay taaya sunna lañ su julli. Taaya kon wala saar, saa yoo ko bàyyee su julli, li la war mooy da nga koy sujjootal qabla salaam. Léegi nag bu fekkee ne da nga ko war a sujjootal qabla salaam, nga bàyyi qabla salaam bi nag garaawut te yaa ko tey, bu yàggee lu mel ne ci biir jàkka ji loon, génn nga jàkka ja, wala nga xamante ni yaa ngi doon jullee sa biir ne génn nga ba sori, fa tabaarakallaahu rek, wala nga xamante ni ba nga ko julleeg léegi da ngay toog di ko fàttaliku, yàgg na, julli goo xamal na yàqu na. Wallahu aalam. Mel ni li ñu mayoon ci waxtu jot na. In uridu ila al islam astataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.